Am mbégte teew fi, mais mbégte goo xam ne du ànd ak bànneex, ndaxte waxtu wi mbooloo mi fi teew du guléet. Ñu bari ñu ngi naan mbooloo, waaye nii la kër gi daan mel. Mën naa am tey Cheikh Bara moo fi manqué. Kon ñi ngi sant Yàlla, parce que am na ñoo xam ne wute nan te la leen fa téye du seen sago. Moom tey mi ngi ci jàmm, naam teewul suñu kanam, mais am na ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan. Dama ne combat bi réew mi taxaw ak li nit ñi ne, ku ci desee bakkan rek santal Yàlla. Kon loolu mooy waral sunu sant. Sa Cheikh Bara ni mu féetee fee noonu lay ñëwaatee incha Allah, te gëm naa ni du yàgg, parce que sànq yéen a ngi dégg chef de quartier mu wax, xam ne gën a jege gën a yey. Chef de quartier dafa xam quartier bi, xam njariñ li fi Cheikh Bara amoon, moo tax mu wax ba dënnam jóg, parce que xam na Cheikh Bara absence am ci koñ bi li mu mën a jur. Li ko Cheikh Noa waxee mooy Cheikh Bara bu dee ni dem na ci loxoy yoon, dafa mel ni ñëpp lañ yóbbu ci yoon koñ bii nii, rawatina ay njegeñaaleem, ay xaritam, ay taalibeem, ba ci daara ji mu seq waa daara ji. Waa daara ji nag seen taxawaay dafa rafet pour plusieurs raisons, parce que ab askan boo ca teralee kenn teral nga ñëpp, waaye boo ca toroxalee kenn toroxal nga ñëpp. Te tey jii seen teewaay firndeel na ko. Lu tax nag ñu mën a sawar di wax ci Cheikh Bara? Parce que Cheikh Bara bu ne ay taalibeem wax ñi mu bokkal daara ji, man mi daga naan man moom bokkal Walfadjri, bokk ak Sanjoogu, bokk ak keneen ak keneen, son yi bu ba ci Assane ak keneen ak keneen. Mu doon nekkin woo xam ne wu rafet, nekkin woo xam ne nil naan ku yokkul da ngaa wàññi. Cheikh Bara duggam Walfadjri ak fa mu fekkoon Walfadjri ak fi Walf egg tey, da ngeen di xam ne Cheikh Bara duggam Walfadjri def na effet ci Walfadjri pour plusieurs raisons. Bu dee ni fi ñuy nattee ci wàllu YouTube, amul ku fa ëpp dayo Cheikh Bara ci biir Walfadjri. Kon Cheikh Bara duggam Walfadjri daa ba jug, man may xëy Walfadjri te waxuma ci Cheikh Bara, loolu ngor mayewu ko. Waxuma ñàkk liñ seq personnellement, nit koo xam ne bu dul benn yoon di ñaari yoon ci semaine bi di ngeen ko gisee di ko seq lu bari. Xam ne Cheikh Bara day toog di def chronique ak analyse, ñu bari naan du journaliste, lu tax muy waxali ak lii, mais loolu daa am fu mu jugee. Maanaam suñ borom da ko suturaal, barkel kàddoom ba lu mu wax mu tombé, li mu wax mu am, mais lu mu wax nit ñi teg seen bët. Moo tax ma ko doon tooñ naan ko nekkatoo def gis, mais léegi wax gis nga. Baat boobu daan naa ko tooñee. Cheikh Bara tëbul di wax ñu foog ni wax sa xalaat lay wax. Cheikh Bara, Cheikhouna mi wala Baye Mbaye mi xam na li may wax. Amul chronique bi muy def par jeudi, nu mu koy waajee ak rigueur bi mu ko jox ak importance bi mu koy jox ngir mën a maytu rek kàddoom dugal ko ci naka sudul noonu wala mu wax lu ëpp. Lépp lu mu war a wax dina ci diisoog ñi mu ci war a diisool, diisoo ci ak ay professionnels yoo xam ne tey jii bépp kàddu boo xam ne yëkkati na ko dina ko tànn, segg ko, lay ko ba xool lan moo jekk ci wax ji mu wax ko. Kon Cheikh Bara tëbul di wax. Léegi nag daf ci am loo xam ne nit da koy jàng, mais am loo xam ne suñu borom a koy maye. Cheikh Bara bi mu duggee ci chaîne beeg léegi 2 at a ngi, da ngay sentir nit ku sunu borom may la. Waxuma la chaîne Walfadjri bi muy liggéeyal, mais bépp chaîne boo xam ne soxla nga ay vues wala dara, boo ko ñëwee dékk Cheikh Bara, la nga daan am day ëpp li ngay am. Loolu nag état mun na ko nangu, mun na ko bañ a nangu, mais loolu liggéey sunu borom la moo ko def ci Cheikh Bara. Moom mi mu ko def sax xamu ko, xamul lan la. Du ñàkk ne nag ci loxoy mag ak keppaaru mag ñi mu màggee ak barke bi nekk ci moom moo indi loolu. Léegi ñu bari dañ naan Cheikh Bara dafa contre état, day opposé. Man gëwma loolu. Li Sidy Lamine Niass doon wax mooy Cheikh Bara du contre nguur, contre pouvoir ak contre le pouvoir du benn. Loolu la Sidy Lamine Niass doon wax. Cheikh Bara du seen opposant, du seen adversaire, parce que ku bëggul doon maire, bëggul doon député, bëggul doon président, lu dul nekk ci garabam yi, nekk ci kurusam, nekk ci kii sijaadaam di ñaan. Mais aussi mu bokk ci réew mi, du tudd jéeri, du mbadantaan, ci réew mi la juddoo, Njaay la sant, am droit yëkkati kàddu ci réew mi. Pour que depuis quand wax doon délit ci réew mi, délit d'opinion? Loolu Sénégal rek la des ci àddina. Maanaam kàddu du dugal nit kaso, Sénégal rek la des ci àddina. Ci jamono joo xam ne sunu xaalis corona ay nit ñi ngi koy sàcc, ay nit ay faux billets jàpp nañ leen ci, ñu ngi doxe seeni soxla, ay nit ñu ngi leen di tudd ci ay rapport, ay nit ñi li ngeen di tijji ci lii ak lii, koo xam ne faatul bakkan, reyul na, deful dara. Cheikh Bara mi, dossier Adji Sarr Ousmane Sonko bi ñu bari di wax, bari na ci ay kàddu yoo xam ne wax na ko waa Pastef yi ànduñu woon ak moom. Omar Maham Diallo mii di juge bi, bi ñu koy jox dossier bi, Cheikh Bara bokk na ci rare personnes yu toog di wax lu rafet ci Omar Maham Diallo. Jëli leen vidéo yi ci Taku Show ci pajum cosaan, Cheikh Bara taxaw di ci wax.
Cheikh Bara bi muy wax ci élection locale, ci législative yi wala locale, ci Abdoulaye Diouf Sarr wala ci Mimi Touré, boobu ci Macky lan far, mais dafa def jugement bu objectif ci ñoom. La mu wax ci ñoom, xasu leen, xaxaru leen, te jamono yooyu jamonoy jongante la. Cheikh Bara, dialogue bii di ñii dem ni ñi naan bu kenn dem ni ñëpp toog, mais Cheikh Bara dafa taxaw défendre dialogue bi. Ku bëggul jàmm dina def loolu. Ah, tey jii lii ñuy wax, waxuma la dialogue bi, bu ñu jugee ci dialogue bi, tey jii lii ñuy wax na Ousmane Sonko dafa war a wuy ji wala du wuy ji, Cheikh Bara c'est la seule personne boo xam ne danoo jàpp ne ànd ak Ousmane Sonko mu assumé ni daa war a jum wuy ji. Xam lu mu ci jublu woon? Jàmmi réew mi. Parce que ci wàllu baatin, ci wàllu zahir, xam na ni fi ñu jëm baaxul. Kon Cheikh Bara artu woon na. Fi mu ne ñëpp ci àtte lan toll, mais bu ñëpp déglu woon Cheikh Bara wala ñu doon wax ni Cheikh Bara mën na am du ñu egg ci niveau bii. Kon Cheikh Bara dañ ko waroon woo ba mu ñëw ñu rayal ko teeñ. Cheikh Bara dañ ko waroon woo ba mu ñëw ñu sargal ko. Léegi nag li ma jaaxal ci mbiri Cheikh Bara, jamono jinnee dimanche taal nañu otoom. Man dama jàppoon ni bu nee ni dañuy dem di jàppi, mais xanaa dañ ñuy wëral ñi taal otoom ba jàpp leen doog a wëri Cheikh Bara. Cheikh Bara mi yàqal alalam, mu toog di xaar kan moo ko dàmp. Cheikh Bara moomu lañu fekk mu toog, ñu ni ko coppet yóbbu. Léegi ana ña taal oto ba? Kii peut le plus peut le moins, ñi mën a topp Cheikh Bara ba jàpp nanu toppal ñan ñoo taal oto ba. Parce que bu ñuy wax justice di wax yoon, ñun dañoo jàpp ni dafa war a doon ndey ji seex, mais aussi tëddee njaaxaanaay. Kon tey jii Cheikh Bara du nit ku violent. Ku jàppee Cheikh Bara nitu fitna, xamoo Cheikh Bara, wala da nga ko bëgg a duural, wala da nga ko bëgg a waxal loo xam ne du dëgg. Cheikh Bara garde corps amu ko, man mi reproché naa ko ko, keneen ak keneen. Cheikh Bara dal xel moo tax ñu taal otoom, parce que plusieurs fois wax naa sa oto waratul fanaan ci mbedd, keneen ak keneen. Cheikh Bara doo dugg ci otoom ba fekk fa ngànnaay, yorul fetal, yorul jaasi. Cheikh Bara yàgg nañ di ko topp, peut-être danoo amul woon luñ ko duural wala luñ ko jiiñ. Cheikh Bara dem na ba tey jii am na fu ñu doon dem fii bu ñu musaan di gunge, dafa dem ba nit fekk ko fa ne ko fii de bu ma sañoon doo fi taxawati, pour plusieurs raisons. Maytu nag ak ragal du benn. Maytu na leen, fexe na def lépp ba lii mu mënoon cee mucc, mais ginnaaw dogal suñu borom dañuy jàpp ni loxoy nit moo ci ne. Nit kooku nag ngalawaay na jàpp ni bu jàppee Cheikh Bara jàpp na 100 nit, jàpp na 200 nit, parce que Cheikh Bara dafa yor ay nit yu muy liggéeyloo. Cheikh Bara dafa yor ay nit yu mu doon jariñ ci zaahir, di leen jariñ ci baatin. Bari na ñu doon ñëw ci këram di ci faju, mu leen doon fajal seen soxla. Ñooñu tey ji danoo soxlawaat Cheikh Bara ci biir këram gii. Cheikh Bara bu dee daa am lu koy toppee, mais lu ne mi ngi ci réew mi, am na garantie de représentativité. Njaay la sant, dawul demul fenn, xam nañ fi mu dëkk, xam nañ adresse am. Bu dee dañ koy topp lu acc lu ci mën a xew, enquête baag la ci mën a xew, mais nañ ko bàyyi mu ñibbisi ci këram, comme nun ko defalee Seydina Bougazelli, nun ko defalee ñu ñuy tudd ci xaalisu corona bi, nun ko defalee Massamba ak Mademba, nan ko defalee Cheikh Bara mu toog këram. Léegi nag li yoon di topp mu topp ko, liggéey bi ñuy def ñu def ko, ñun loolu la ñuy ñaan. Lii nag doon taxawaay boo xam ne munu woon ñàkk. Bu dee ni kàddu yi am na lu ci ëpp, ñi ngi jéggalu, mais aussi di gërëm soxnaam, parce que li kiy wax sànq am na lu ma ci xam. Bu dul woon taxawaay kat yi làmbaay gën a ñaaw, parce que nag dañ ko bëggoon a toroxal. Mais am na ñoo xam ne kenn du leen toroxal, wala ku leen bëgg a toroxal torox, waaye ku leen bëgg a ñaawal ñaaw. Nanu bàyyi Cheikh Bara mu wéy ñëw di def liggéeyam, taxawaay bi mu doon am ci askan mu am ko, ndaxte Cheikh Bara dundam dafa am njariñ, mais taxawaayam dafa am njariñ. Ku jàpp ni jëmmi Cheikh Bara rek nga jël yóbbu, yaa ngi nax sa bopp. Tey jii ñun ñii ñëpp fu ñu toog, bu nu neexee ñu def nii suñuy loxo ni ñu ngi ci wetu Cheikh Bara.